D'accord, El Malick, maa ngi ñëw. En attendant ñu yeggali waxtaan bi, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Mais Cheikh Ousmane Touré, le temps may ñëw ci waa doomu Baye Niass bi, le temps may yegg ci doomu Jules Ferry. Non, damay dañuy tooñ rek, c'est que ni ñu toogee la balaa émission bi tàmbali, ñu am waxtaan bu ndaw bu ñu doon waxtaan rek, moo tax pour yéen ñi ñuy seetaan. Mais Cheikh Ousmane, sànq su ma foree tuuti ci El Malick ay kàddoom, mooy ñu ngi dem ci convocation beneen ci bu Ousmane Sonko, mooy le 4 janvier, ci coowam ak Mame Mbaye Niang en quelque sorte. Mais su ma déggee moom ni mu waxee, comme si jarul tiit, jarul ragal, dara du xew. Yow ndax moom yéen a bokk ni ngeen di xalaatee, ak également su fekkee tamit am nga question boo koy posé, le temps ñu dem ci Pape Moussa.
Waaw, xam nga li njëkk a jaadu mooy d'abord ñuy wax candidature nit, di wax épreuve judiciaire yi mu war a traverser. Te loo xam ne barrière la buñ ko tegal ci kanamam uniquement ngir xañ ko doon candidat. Xam nga, wax naa ko léegi, Sénégal dafa am lu fi bees, mooy da ngay traverser benn périple bu doy waar ngir mën a nekk candidat à la candidature. Loolu moo bees ci langue, te loolu dañoo dem ba ñun mujj gi ñun dañ ko jàppee lu normal, te du lu normal. Am ay ambition politique du délit ci dëkk bi. Léegi dafa mel ni délit la, maanaam saa yu yëkkatee rek na yow am nga ambition doon dara, te ambition yooyu noonu ànd ak nga am benn force bi, wala ñu yaakaar ne di nga am benn maasu peuple bi boo war a éveiller wala bu la ci accompagner rek, da ngay mujj nekk benn cible à abattre, alors que loolu moo dul njëkk yoon ba pare.
Mooy képp kuy nourrir espoir rek, dañu gis dañ koy abattre.
Loolu du yoon, yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Xam nga, El Malick mi ngi ko doon wax léegi, rafetul ci xel ah ñu ne au Sénégal le chef de l'opposition tere nañ ko bokk ci élection yi ndax dafa diffamer un ministre de la République.
Ah, dama koy waxaat de.
Sëriñ bi, loolu amul xola, loolu amul lu ko.
Wax chef de l'opposition Ousmane Sonko te moom mu nekk fa Idrissa.
Kan si bon, xam nga mbir bi nga xam ne yaa ko autoproclamé sa bopp ak mbir moo xam ne réalité bi ak situation moo la ko def, loolu bokku la. Est-ce que comprendre?
D'accord.
Donte nag nit ñi nekkuñ ci ay xëccoog yooyu.
Ay xëccoo sax.
Loolu boo ko jëlee teg, amul ci kanamu benn démocratie bu muy rafetee. Le chef de l'opposition aay nañ ko bokk ndax lan? Dafa diffamer un ministre de la République. Dans une démocratie, yàlla débat. Xam nga dafa am ay mots yoo xam ñun dañ koy wax démocratie, état de droit, mais muuni rek lañ ko jàppee. Maam contenu bu du fa nekk. Xam nga démocratie bu dee débat new, mais loolu doonatul démocratie. Dafa am yoo xam ni Sénégal lañ nga koy dégg et malheureusement dañoo dem ba jàppee ko lu normal.
Dëgg la.
Te doonul lu normal.
Te du lu normal.
Yow leer na leen Ousmane Sonko, son discours bu nekkuloon discours bi mu am, barrage judiciaire yi nekk ci kanamam yëpp du am.
Sénégalais kenn saxalu leen lem sax.
Ñaata jour nga yeew ñu ne la tey jouru procès, soit dañuy juger, dañuy tijji procès bi wala dañuy délibérer tey ci Ousmane Sonko, mënoo ko lim. À un moment donné dañ dem ba perdre seen sang-froid. Dañu dem ba jaxasoo, mujj gi seetatuñ sax li ñuy def. Dañu maanaam dañuy dugal tey recours, tey dugal tey recours tey. Léegi nag ñoom mooy li may wax keroog, début maanaam ci commencement bi, c'était Sonko na wuyu yoon, Sonko na respecté yoon. Ñi ngi toll ci état na respecté yoon. Ba léegi ñoom bawuñ xel fi ñu jógee ak fi ñu agsi.
Fi ñu agsi.
Moo tax waruñu woon bi ñaari juges yi délibéré mu nekk en faveur de Ousmane Sonko, muy juge Racine Thione ak Sabassy Faye, warul woon bett les nu mu tudd les dirigeants du régime. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dañu abusé ci benn affaire.
Mooy lan?
Muy l'appareil judiciaire.
L'appareil, ah, l'appareil.
Xam nga boo commencé benn affaire di dem di dem di dem muy neex, maanaam pédale bi mujj gi da nga ci yow da ngay bës rek. Ñoom looloo leen dal. Recours contre recours, appel dugg na fii, maam après yow sénégalais dañoo dem ba li ngay def dañ la ciy jéppi.
Waaw, lu bëri soof de.
Te malheureusement bawuñ ko xel, yaa ngi jëm ci ay élection di traîner benn intention de vote boo xam yow favorable la. Gis nga dossier Ousmane Sonko yi ñuy def recours, décision de justice di génn, ñu naan duñ ko appliquer. Lim leen di yàqal ci électorat mu ëpp sax lim leen doon defaral suñ bloqué woon Ousmane Sonko mu bañ a nekk candidat. Parce que à la fin les Sénégalais en ont marre. Te loolu mi ngi commencé feeñ ci magistrature bi. Boo gisee yenn décisions yi ak yenn réquisition yi nga xam ne avocat général yi def nañ ko.
Parce que mujj gi yëf yi dafa dem ba àndatut ak sang-froid, maam àndatut ak élégance républicaine.
Dëgg la.
Yow maa tay la quoi. Li xew ci réew mi, mais même leurs alliés, gis nga ku mel ne l'ancien ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, l'ancien premier ministre, ñu laaj ko mun la li xew DG maa tay la, jaay doole la. Parce que mënoo ko teg ci benn base légale wala juridique. Yow da ngay wane ni rek am nga benn intention manifeste xañ waa ji dem élection. Ndax lan mooy gëm nga ne boo ko affronté da ngay perdre. Te yow jàpp nga ne waa ji boo ko affronté perdre, sa musiba ñëw na.
Ngay ñëw.
Xam nga début bi dañ doon ñëwee, da nga daan wax ñun la waaye ñii duñ fi majorité, sénégalais dem nañ élection, sénégalais votal nañ leen. Léegi nëbbatuñ ko, du bokk leen lay wax. Parce que boo waxee ñun la bu bokkee carte gi midi mu leer. Man li ma jàpp mooy situation bi ñuy dund nii daal, ci gàttal, recul démocratique la.
Mooy lan?
État de droit lañ nekk di enterrer ci réew mi. Situation sans précédent la ci dëkk bi. Te xëy na dañoo am ay pères fondateurs yoo xam ne bi ñuy mun ngi leen jiiñ lu nekk ci gestion, mais bi ñuy samp réew mi comme état, fexe nañ ba sampal ñu loo xam ni mën nga ne lii sax mën nga ci duut baaraam ne état bu xaw a solide la. Mais dugal nañ ci réew mi situation yoo xam ne bëri na yeneen dëkk yu mu doon nekk nasax na. Parce que souvent nit ñi dañuy fàtte ne lii lépp début bi lenn rek la: un homme politique bu am vision politique défier benn parti au pouvoir, pas l'État.
Parti au pouvoir.
Parti au pouvoir bi peine relever défi boobu, tayale combat bi l'État, mu nekk impact entre l'État ak benn citoyen. État xajul ci citoyen.
Moo ko war a
Population bi taxaw def barrage ci situation ci citoyen boobu, mu ñu indil dégâts yi ñu dund. Moo tax man je dis haut et fort et je continuerai à dire que les procès des procès de Sonko dafa war a am après. Parce que dama jàpp non seulement des gens toog nañ ci seeni poste def abus, jël décision yoo xam ne méngoowul ak yoon. Des gens toog nañ ci seeni poste, maanaam def loo xam ne tey non seulement jaarul yoon, mais dafa am dégâts en vie humaine. Te bakken yi dee dañ koy suul noonu fàtte ko.
Non, day yomb.
Doomi aadama yi ci gaañu dañ leen di bàyyi noonu rek ak seen laago.
Dafa yomb.
Milliards yi ci état bi perte, yooyu yëpp boo ko dajale moo tax tôt ou tard, tôt ou tard, ne serait-ce que pour la mémoire des 60 personnes yi gaañu. Xam nga ñooñu moom munoo fay seen bakken. Boo jëloon ku nekk nga indi un 10 milliards nga jox ko yaayam, fayoo ko.
Absolument.
Mais ngir seen mémoire war nga def maam lumière ci li xew, maam les procès.
Par respect rek.
Voilà, man gëm naan loolu dañ ko war a leeral.
Mais Pape Moussa, Cheikh Ousmane, bu ma ko déggee li mu wax, Mass Mboup également ak gan gi di El Malick.